Mu ne ko waaw, waaye man daal tubaab fu mu nekk rek merci. Waaye Maodo toog fa quelque temps, mu gis Maodo melokaan weeg Yàlla jeeg xam-xam beeg tegu gi ci sunnaak modestie beeg toroxlu geeg woyof geeg. Mu ni ko léegi foo bëgg dëkk rek dinaa fa dëkk ak yow, waaye dootuma taqali ko yow. Maodo nag ni moom itam rus naa dem bàyyi ko fa. Looloo bàyyi Maodo Njaarnde, mu am fa 7 at ngir naxante góor googu rek. Keroog ba Gumba Amar gaañoo, moo ko sang, sang ko, jullee ko, suul ko. Tisbaar jot mu miraas ko, tàkkusaan jot mu dajale waa dëkk bi tàggu leen. Ni leen góor gi dong ma fi bàyyi woon. Nekk Njaarnde nag am na fa 7 at, def fa daara nag, ca la ko fa mag ñu bari fekk nag di wut xam-xam nag, muy jàngale moog ñoom, moog ñoom ba ñu dem boole koog tubaab yi. Dem nag ci tubaab yi ni leen li ngeen di bañ yëpp Alaaji Maalik nga koy def. Ma nga ca Njaarnde di jàngale, di yee nit ñi, ma nga fay doxal lu ñuy wax wasifa, bu ngoonee ñëpp daje di yuuxu ba jant so. Ca lañ ko convoqué nag, fekk tubaab yi 10 tur lañ leen joxoon, 10 tur. Seydi Hadj Malick ca la bokk, Serigne Touba ca la bokk, Sakoke Gajaga ca la bokk, Serigne Lamba ca la bokk, Bira Xaali Géey ca la bokk. Ba ñuy 10 ngënk ci Sénégal, ñu ni tubaab yi ñii feek sàkkoo ci ñoom pexe li nga bëgg ci Sénégal doo ko am. Waaw, waaye Maodo nag moom moo leen gën a yeew, ndax tukki na, dem na fu nekk, xam na nu muy def ba mucc ci ayu tubaab yi te du ñàkk fayda. Ba ñu ko wooyee nag Ndar, moo ma Sàmba Jéeri am na jarbaatam bu nekkoon interprète gouverneur, moo gis kayit ga mu ñëw wax ko ko, te moo jëkkoon di tuteuru Maodo ba mu nekkee Ndar. Mu ñëw ni ko ah, gis naa kayit goo xam ne sa waajaa nga ca de. Mu ne ko kan? Mu ne ko Alaaji Malik, ci ñi ñu boole la bokk de. Ni ko yónnee nañ ko sax convocation, ma nga jaari kër commandant bu Tiwaawan pour ñu yóbbu ko Njaarnde. Moom ma Sàmba Jéeri rek daal di ko yónnee ndaw ni ko na ma ni wuy si lu gën a gaaw. Maodo nag daal di ñëw Ndar. Ba mu ñëwee nag moom ma Sàmba Jéeri ni ko boole nañ la ak tubaab yi, yaakaar naa ni sax yónnee nañ la convocation, da ngeen a juyoo. Waaye mu dem nag wuy ji gouverneur. Mu demee gouverneur ni ko waaw yow man maa la woo, ndax dañu wax ni yaa nga foofu ci àll bi di yee suñu nit ñi, te loolu la ñuy bañ. Nee nañ yaa ngay jàngale di fa indi wasifa, te wasifa laaj naa ko ñu bari ñu ni xamuñu ko. Seen Hadj Malick ni ko ah, jàngale mi de waxuma kenn kay ma jàngal, waaye ku indi sa téere dinaa la wax li Yàlla wax. Wasifa it suma farata la, ñi leen ni xamuñu ko xëy na dañ ko xamul, man mi koy def xam naa ko, suma farata la. Su ma amee ku ma àndal def ko danaa ko def, su ma amul ku ma àndal ma def ko man rek. Mu jeex tàkk. Ñu téye ko fa nag, téye ko fa ba guddi. Baba Njong ci ñi mu àndaloon la bokk ak ñeneen, waaye ba ñu toogee toog gisuñu Maodo, ñu bari dañoo rocc ko daw, ndax dañ leen ni jàpp nañ seen sëriñ bi mi ngi ci biir. Ah, sëriñ bu ñu yóbbu ci suba ba guddi, xel jar na mu ñaaw ca di ña ragal ñëpp daw nag. Ba Maodo génnee nag, Baba Njong rek la fekk mu toog ci buntu ba. Mu ne ko Baba lii nag, mu ne ko assi dama ni woon naa fi toog, buñ la jàppee, buñ la génnee di la yóbbu, ma ñaan la ñu boole ma ak yow, suñu bañee ma topp la ba fañ la denc, ma jonkon ca buntu ba. Mu ni ko Baba kenn du ma jàpp. Ni ko bi may dugg ci buntu ci bureau gouverneur, mu ni ko yonent baa ngi sama ndeyjoor, Cheikh Ahmed Tidiane ngi sama càmmoñ. Mu ni ko gouverneur attanu du ma jàpp. Mu jeex tak. Gouverneur nag laaj ko lan nga bëgg. Maodo ni ko dara, fu ma jàngalee ak fu ma jaamoo Yàlla ak fu ma tuure sama ñaq rek. Mu ni ko waxal ban région, ban cercle nga bëgg a dal, danañ la wutal suuf su doy, parce que am na 10 Jàmbur ak ñaar yu gouvernement français di diisool, fukki jàmbur yooyu ak ñaar yëpp diisoon nañoo ak ñoom, ñoom ñëpp yiw lañ la seedeel. Waaw. Ni ko kon nag waxal foo bëgg a dar rek ñu wutal la suuf su doy. Maodo ni ko bëggee wu ma ko noonu. Mu ni ko noo ko bëggee? Mu ni ko dama bañ ngeen jox ma suufu jàmbur, riba di ma ca topp. Mu ni ko dama bëgg ngeen bàyyi ma, ma dem ci borom suuf yi ñu may ma lu sedd seen xol. Su boobaa riba duma ca topp. Mu ni ko kon nag foo dal rek d'accord nañ ci. Ba Maodo ñëwee génnee ci gouverneur nag la wax ne moom dootul dellu Njaarnde, day toog Ndar, ndax tubaab yi soo leen soree ñu mën la booleeg ñoom, waaye soo nekkee ci seeni xef di def ñuy gis ngay wax ñuy dégg, kenn du la mën a booleeg ñoom. Te loolu la digaloon ni Serigne Touba ba ñu dajee daf ko ni génnal ci kaw gi te ñëw ci teeru bi, parce que tubaab yi boo demee ci kaw gi rek ñu mën la booleeg ñoom, te bu ñu xasee teg loxo ci yow yàq sa liggéey. Alxaaji Abdoulaye Niass it loolu la ko wax ba mu ñëwee fii ci Tiwaawan, ba mu waxtaan ba lépp jeex digganteem ak tubaab yi, te dañ ko naroon déporté ni ñun déporté Serigne Touba, waaye Seydi Hadji Malick ca dox nag ba lépp sedd. Mu ne ko nag jógeel ca kaw ga te ñëw biir Kawlax, tubaab bi boo leen sore rek ñu mën la booleeg ñoom. Waaw, ca la toogaat Ndar nag, toog Ndar diir moom Maodo. Ba mu fa toogee nag li ko indi Tiwaawan, magi Tiwaawan yi nag yi fi nekkoon bëgg kuréel filil alquran, mu am ku leen ni sëriñu tukulóor ba woon ca Njaarnde te dellu Ndar, su ngeen ko gisoon li ngeen bëgg ci alquran ngeen am ko. Ñu yónnee ko ndaw nag, Maodo door leen nangul ñëw Tiwaawan. Loolu ndeke fi la Yàlla def këram. Daana wax ni moom Seydi Hadj Malick, su ma Yàlla laajoon foo bëgg a dëkk du ma ko wax Tiwaawan, dama ko naan gaa yi gëm a juddoo ñu suul fa sama yaay, foofu laa bëgg a dëkk. Waaye nag moo wut këram ci Tiwaawan, man Malick ma doy ko ci moom Yàlla, mun ma demal toogal ma fa. Mun ma loo tax, mu ni loo tax Tiwaawan du sama kër, këru Yàlla la, santul si Yàlla la sant. Moo tax ku Tiwaawan ñor rek ci nga bokk, ku mu ñorul nag bokkoo ci. Un point surtout. Mu dem Njaar na nag ndeysaan, am fa juróom-ñaari at di bay di jàngale. Ci at bu njëkk mam fa am ci la yaayam gaañu 1895. Ca la maam Fawade gaañu ndeysaan, toog ne diir sax door koy jàlle ji. Gannaaw Njaarnde nag ci la ñëw Tiwaawan 1902 ci sàkkuteefu waa Tiwaawan nag, mu nangu seenu càkkuteef, aliman bi anna Tiwaawan mahallu amalihi wa mahdu risalatihi nabila, fa tasharrafat bihi hadihi al ardu al muqaddasa. Mu nangu ko nag ñëw nag Tiwaawan. Ah, ndeke fi la Yàlla def kër gi nag ndeysaan, mu nekk nag dëkku leer. Gannaaw ba mu nekkee dëkku ceddo, Seydi Hadj Malick dëkk fi, soppi ko def ko dëkku leer. Xalila yauja wanzila bi Tiwaawani, Tiwaawanu fiha al yumnu lil mutayamini, fama taara fiha tairun mutashaimun, walakinaha dhatu tuyuri almayamini. Jazallahu sufunan ballagatna li ardiha atamma jazain min jazai safaini, walam yaku qablan fi Tiwaawan manzili, wala hiya min ardi wala min muwatini, walakinaha saarat madinata malikin, wa ma malikun illa karimun madain. Kooku Muhammad ibn Abdullah ibn Qafa moo ko wax ci Tiwaawan. Waaw, parce que place bu nekk ka ca nekk moom lay niru, néeg bu nekk ka ca dëkk moom la néeg bay niru, xetam lay xeeñ. Tiwaawan ba mu nekkee dëkku ceddeet, ba Maodo ñëwee mu nekk na dëkku diine, nekk dëkku siège tariqatu tijaniya fii ci Afrique de l'Ouest. Dama wax ci Sénégal, ci Afrique de l'Ouest fii mooy siège tariqat Cheikh Ahmed Tijani. Daf daan bay di liggéey, loolu la daan dunde, ndax daf daan wax ni as gor li yées ci moom suñ ko ne fooy jële li ngay dunde du ko mën a wax.
Fooy jël li ngay dunde nga ni pat? Dama ko trafic. Moo tax moom daf daan bay di commerce di ko dunde, daawul exploiter taalibe yi, di leen laaj addiya ak di leen sas ak di leen laaj impôt. Nee na loolu moom la doon def ba mu nekk Njaarnde, ba mu nekk Ngambu ci leen it loolu la doon def. Nee na nag mu nekk ngën ji combattant, li ñuy wax combattant suprême, Cheikh El Hadji Malick la nekk itam ngën ji munaadil, lutter contre lu jubadi, waaye nag mu def di ko def ak sagesse, bil xikmati. Waaw, ndax yonent bi tam loolu la ko Yàlla waxoon, wooteel ma, udu ila sabili rabbika, waaye nag bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati ahsan. Wax naa ko bu ërki démb benn journaliste ca Paris, mun ma ndax yëg nga li xew Amérique? Booba la mbiru Amérique mi am ba ci ëllëg sa. Ma ni ko waaw, yëg naa ko. Mun ma ndax kontaan nga ci? Ma ni ko déedéet, parce que musiba la, te musiba kenn du ci kontaan, te 100 jullit ak fukk ak nangam dee nañ ci. Mun ma ndax l'islam moo ko digle? Ma ni ko non, l'islam masul nekk diine violence. Ma ni ko l'islam diine jàmm la, diine tolérance. Ma ni ko diine tasaamux la, diine salaam la. Ma ni ko gis nga Yàlla dafa wax ni yonent bi udu ila sabili rabbika, waaye nag bil xikmati wal mawizati al xasana wa jaadilhum billati ahsan. Ma ni ko loolu la ko jëkk a wax. Ma ni ko bi ci des, mu ni ko fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan qalida alqalbi lan faddu min xawlik. Ma ni ko bi ci des, mu ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Ma ne ko boo seetee alquran 6000 aayaa ngi ci, amul benn aaya bu tudd violence. Ma ne ko lu dul benn aaya, allahumma lu dul aayatan waxida, te mooy li Yàlla wax yonent bi ne ko soo demee ba ci champ de bataille ba nag bay jàmmoor léegi yéeféer yi, booy dóor na dal. Ma ne ko yonent bi boo seetee guerre yi mu def yëpp légitime défense la, daf doon défendre boppam. Ma ne ko te bu jullit yi dem daf leen naan bu leen rey xaleel, bu leen rey jigéen, bu leen rey màggat, bu leen dagg garab, bu leen bay tool. Ma ne ko xam nga kii prévoir lii lépp ci guerram lu bon taxu koo jóg. Ma ne ko kon li xew Amérique l'islam diglew ko, waaye nag ma ne ko li tax ñu def ko ngeen war a seet. Ma ne ko ñi ko def lu tax ñu def ko, xol bu tàng la am, indignation, humiliation, frustration, il faut nous dire. Ma ne ko ndax noggatu yi dafa bari, te nit da nga ko noggatoo noggatu ba mu def loo xam ne ba mu koy def du ko tey sax. Ma ne ko loolu ngeen war a seet. Nee na ci xikma Maodo sagesse ci la tëral li mu tëral yépp, naxante taalibe yi. Seetal rek Maodo njàmbar gi mu def, ñëw ci réew mi fekk fi tubaab yi di doore installé ak ni tubaab yi bañi diine, fekk église catholique di door a dugg si ci réew mi, commencé tabax seeni église ak seeni cathédrale, ak ñoom itam ni ñu fiiree l'islam, ak ceddo yi ni ñu bañe woon sëriñ, nga xam ni xërëm la ñu xamoon. Maodo ñëw bëgg a doxal l'islam pur, te ñi ñett ñëpp du ci def kenn xarit, te du leen def noonu, teg leen fa leen na tege, liggéey liggéeyam. Loolu moom rek moo ko mën. Ba tabax fi lim fi tabax, tabax ci zawiya ca Ndar, tabax ko ci Tiwaawan. Tiwaawan nga xam ni moo doon buntu Kajoor, ceddo yëpp fi lañ daan daje di noos. Fii jumaam ji nekk fi la ndënd ya daan lëmbe, ngoon gu jot mu ñëw def ko jumaa. Dem ca Dakar Plateau fu tubaab ya dagg ba ni ñoo ko moom, gouverneur général tabax paleem, ñu di ko misigal ci biir. Église catholique tabax seen cathédrale, ñu di leen tëggal seen cloche. Maodo dox 100 mètres tabax jàkkaam, ñu di ko noddal te kenn mën ci tus. Te sox tàkkul, jaasi dammul, Gobar génn. Mu def li mu def yépp te xulowul ak kenn, jotewul ak kenn, faalewul kenn. Waaw, am ak ñëpp jàmm, jàmm ji yem fa mu war a yem, te du tee tubaab yi li ñuy ñàng ñàng lu mu leen war a wax def leen ko. Gis nga 14 18 bi tubaab yi ñëwee ni na sëriñ sëpp joxe ay soldats. Am na sëriñ soo xam ni 200 soldats la ñuy joxe, am ñoo xam ni 100, am na sëriñ boo xam ne 400 soldats la joxe ci ay taalibeem. Maodo ñu ñëw mu ne lànk na, ay doomu jàmbur laa yore, samay nawle leen jur, jox ma leen, naa leen jàngal, yar leen ci diine, duma leen joxe soldat. Te yéen tubaab yi seen guerre yi africains yi xamuñu ko, guerre kanu lay doon te africains yi xamaguñ ko, da ngeen leen di yóbbu ñu rey leen fa ba ñu jeex, te du ngeen ñu lay lu dul dee nañu rek, du ma joxe kenn. Tubaab yi bii xëbal mer Blaise fii bindi rapport ñaawal ko, mu ne du ma joxe de. Ñu nekk ba guddi taalibe yi génn di doxantu, ñu kidnappé leen fii ci marché bi, ñoom Alaaji Mat bu yoog ñëpp. Ba ñëwee wax ko ko, mu ne nga ne lan? Ñu ne ko kidnappé nañu taalibe yi ba yóbbu nañ leen. Mu ni daañu dellu si fii mbaa tenq sax kawar. Alors daañu dellu si fii wala senq tenq sax kawar. Mook tubaab yi, mook tubaab yi ba ñu dellu si ñëpp. Waaw, ba ñu dellu si ñëpp nag, mun leen waaw, danaa leen jote ñi ngeen jëloon ñëpp, danaa leen jote sama doom. Yëkkati Sidi Ahmed si jox leen. Sidi Ahmed si jot taalibe yëpp dem des ca guerre ba. Loolu Alaaji Maalik doon ko fi def. Ñi ci des ñëpp dañoo nëbboon seeni doom, joxe doomi jàmbur. Waaw, ñëpp dañoo joxe woon doomi jàmbur, nëbb seeni doom. Aw Maodo jël taawam joxe, jot taalibe yëpp. Ndaf cee bokk. Waaw, moo tax mu ni woon ni ñuy soow, góor gi Amadu Lo ma ko nettali, mu ne dama koy sottil muy jàpp tisbaar. Ne ba yàgg ma ne ko góor gi coow li bari na de. Mu ne Amadu, coow li bari na waaye raw naa doomu wolof yépp nag. Dama waxul rek nag, dama waxul, waaye raw naa doomu wolof nag, day seen morom. Tubaab yi lànk, mu tubaab yi jël Sidi Ahmed si yóbbu, mu lànk joxewul soldat ba léegi, moom dong joxewul soldat, sëriñ sëpp joxe nañu, moom rek a lànk neen man duma joxe doomu jaamu yi ñu di leen rey ci àll bi. Waaw, moom dong moo fi mas a def loolu, moom dong it moo fi mas ca peste ba, nit dee peste rey ko, tubaab yi dañ koy jël si, mu ni kenn du ko jël, dañ koy jël suuli ko ndax feebaram day wàll nit ñi, mu ni génn leen ci, kenn du ko jël, maa koy sang suulal ko sama bopp, li ci war yëpp ma def ko, danaa ko garanti, du wàll kenn. Tànn ci mag ñett kaay leen sangu ko, ñu sang, mu ne du leen wàll, maa leen garanti. Ñu sang ba àggal, mu sang sangal ko boppam, ñëw teg ci buntu jàkk ji jullee, ànd ak ñoom ba ci armeel yi ñu suul, mu ni war leen bàmmeel bi wasifaal ko, ñu war bàmmeel bi te lépp mi ngi taw. Ba mu noppee mu ne waaw kañ nii laa ko bëggee woon, ndax bii bés doo nga taxoon mu bàyyi bokkam yëpp ñëw ànd ak man. Bu leen ñu ci dañuy daw, dañuy daw, maa la ko wax. Nee na noonu la leen jàngale, tëral daaraam ja nag, boroom xam-xam, doomu soxna yi woon ci àdduna bi yëpp nag riir nag, ñëpp ñëw, ku fi ku am xam-xam ci Sénégal ci école am bii nga génne. Waaw, maa la ko wax, fii ba Jolof, fii ba Saalum, fii ba Casamance, doomu soxna yëpp fi leen jànge ci école am bi. Moo tax tubaab yi bañ yebale Paul Marty, Paul Marty c'est un inspecteur d'État, ñu ne ko waaw kooku ci Tiwaawan di yëngatu, demal xool ba xam ci lan la nekk, parce que mi ngi ñuy bëgg a jaaxal nag, daareem ji bari na lool ay élèves, ay étudiants. Mu ñëw toog ak Maodo ñaari fan ñett, ba mu demee mu leen université populaire laa fa gis. Waaw, université populaire. Nee na wa taxarraja fi madrasatihi nuxbatun mumtaza min al ulama Wal fuqaha wa shuara wa ruwaadul xaqiqati wal maarif. Nee na ca daaraam jala, nee na benn équipe bu am solo ci boroomi xam-xam ñoo ci génne, ay fuqaha, ay shuara, ay niti xaqiqa, ay nit ñu xam lu nekk, ba Yàlla dogal mu matal mission 1922. Góor gi Aline Gueye may nettali, mu ni ma sa maam feebar masul tax mu ni nañ jël téere yi def ci bibliothèque bi. Mu ni allahuma lu dul feebar bi mu demee. Mu ne nag ndeysaan mu ko daaneelee rek ne xaw ko sekku ya tuuti, mais benn tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak tisbaar, ne mu jékki-jékki wooma mag sëñ Moussa Niang ñu ñëw, mu ni jël leen téere yëpp dugal ci biir bibliothèque bi te tëj ko. Ne ñu jël téere yëpp dugal ci biir bibliothèque bi. Ne ba nu génnee mag Serigne Moussa nu xoolante, ku ne jooy, parce que xam na ni am nañu, xam nañ ni am na luy bëgg a xew, ndax lu mu masul def def na ko. Ne ba nu dellu see mu ni dimbale leen ma tuuti, yóbbu ma ci biti, néeg bi dafa tàng. Ne ñu tegal ko benn chaise, lëngu ko ñun ñaar, indi teg ko ci chaise bi. Ne mu toog toog ba mu yàgg mu ne ah, biti bi day gën a féex néeg bi. Ne ñu ne waaw. Mu ne sëñ Moussa, Moussa, mu ne ko ah si, mu ne ko bindal leetar Babacar. Boobu sëñ Babacar a nga Ndar. Mu ne ko bindal leetar Babacar, nga ne ko mu jege si, yaram wi dafa xaw a tàng. Waaw. Nee na nag itinéraire am gën na yaatu, waaye ku fi bëgg a waxtaan suba fa la ñuy fekk, gannaaw suba ak gannaawaati suba du jeex. Fi mu jaar yëpp kenn mën ko waxtaanee ci benn bés, waaye daal nee na nëbbul kenn place bi mu occupé woon ci diggante ñi mu dajaloon jamono, ñoom ñëpp a ko bàyyi woon xel. Waaw. Nee na ña mu dajaloon ñëpp ñi ay borom xam-xam di doomi soxna, ñoom ñëpp nanguloon nañ ko muy seen kilifa, mu jiite leen ci xam-xam, ci njub. Nee na danañ ci tudd rek yenn seede yi ko moromi nawle sëriñam yi seede, mu nekk tegtal bi gën a dëgër ci sellam ba mu dajeeg Cheikh Saadu Abi Isa, mu def ci moom ay bayti: ala faiqil aqraani maliki dahrihi yacuudu salaamun taaba laysa lahu xaddu tatiibu bihi al arwaax in faaxa nashruhu wa fi tayyihi min indina al wudd wal ahdu. Cheikh Saadu Abib moo def loolu ci Maodo. Mu ni ki nga xam ni moo féete kaw nawleem yépp, ki nga xam ne mooy Malik, Maliku jamonoom, ni mu tudde Malik noonu la moome jamonoom. Mu ni maa ngi koy nuyu, nuyu bu tey, nuyu boo xam ne amul limite, nuyu boo xam ne bi la muy xeeñ bu bonnee bakkan yépp tey, nuyu boo xam ne itam bu ko lemmee dana ca fekk ak cofeel ko kóllëre. Mu ni daaraam ja ci xam-xam xayru madaarisin, may ngeen ji daara, wa awraaduhu werdam ya fi zikri maa misluhul wirdu. Mu ni Cheikh El Hadji Malick daaraam ja moo féete kaw daara yëpp, werd wi mu jox taalibeem yi ñu di ko jox amul benn werd bu ko jege. Wax na dëgg, salaat fatiha ak jawharatul kamal benn tarixa amu ko bul tarixa Cheikh Ahmed Tijani. Nee na bii beneen boroom xam-xam naar la, Alfaqi Abdurahman Ibnu Nabih al Alawi ci sëriñam yi la bokk. Ndeysaan ba mu ko fekkee Dakar, ba muy ñibbi nag mu tàkk, mu ne ko taraktul qalba indaka fi Dakar abal mansuuri rahnan aw muaara. Mu ne ko maa ngi dem, waaye dem ma, sama xol a ngi fi, sama xolo ngoog ak yow, yow bàyyi Mansour, sama xolo ngeeg yow, benn ma tayle la ko mbaa ma abal la ko. Wala taajab li cheyin gayra hada axu arabin yaxinnu ila Dakar wa inni munshidun ma qaala qabli min ashuarai man qaala Dakar wa ma xubbu diyaari shaxafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Mu ne ko Dakar kat su ma ko bàyyee xel di ko bëgg yaa tax, waaye bu doon Dakar Dakar rek sama yoon du ca nekk. Mu ne ko waaja ba muy laal miiri kër ga coro la nekk, laalul miir ya, coro la ci biir mu nopp ko, loolaa tax mu ñëw di jonjoog miir ya, waaye du miiri kese. Nee na kii itam beneen kilifa Mouhamad Fall nu Mouhamad Daymani, alxaaji Maliku in yalmam bihi ahadun yajidu kal xaysi inna al xaysa jawaadu yajid kariman jawaadan sayidan warian wa juuduhu bisdiyaadi dahri yasdaadu. Lu ne wax nañ ko ay nawleem rek, ku ñëw gis ko rek dem. Waaw, ki ne ko wa Rabbul alamina ilayka alqa azimmataha fa ahsanta alqiyaada wa an kulli almashaayixi xussa rafan fa innaka kunta mufradaha almunaada. Kii itam sëñ Haadi Touré abal habibi salil alqutbi usmaana waxida asrika ta'yidan wa irfana ahsanta fi ddiini wa dunya muamalatan fallahu yajzika bil ihsani ihsana kam aabidin zahidin kam aalimin wariin kam salikin wasilin lawlaaka ma kaana. Ba yegg si ulaika alqawmu asxaabu rasuli wa asxaabu tijaani wa asxaabu Ibnu usmaana. Waaw, kooku ndeysaan Mor Saasum Jaxate, doomu ma Jaxate Kala, fa huwa al imaamu alladi saxat imaamatuhu indi wa siiratuhu min axsani seeri basa al uluma liman qad jaa yatlubuha wal maala ata li di batwin wa di xadari lillahi daru imaamin kaana daydanu xafu kitaabi wa qad saxa min asari. Mu ne Cheikh El Hadji Malick si jiite gi nga jiite nit ñi lu wér la, jiite waleen ci ay fala fala. Mu ne ko te kat sa jikko sa defin bokk na ci defin yi gën a rafet ci man. Mu ne ko yaa ngi sotti xam-xam képp ku ñëw di ko wut si, yaa ngi jox alal képp ku ñëw di ko wut si. Waaw, muy la ma waxoon góor gi aman mbay, def ko ni góor gi yow da nga dul nëbbu te sëriñ si dañuy nëbbu. Mu ne ko Amadou lu may nëbbu, ñaar rekk fii ñëw, kii wut si Yàlla ak kii wut si àdduna. Kii wut si Yàlla, Yàllaa ma fi bàyyi ma jox wax ko Yàlla. Kii wut si àdduna benn mu fekk ko fi wala mu bañ ko fee fekk. Su ko fi fekkee aw ma soxoru xañ ko ko, su ko fi fekkul aw ma mbaaxu jox ko ko, ma ne ko nekk ko fi rek mu jeex. Ah waaw, moo tax ku ma sa ñëw rek la ko gis nga, loolu mooy tab. Xamoo tab may nit ki 1 million mu di la tagg, wala nga may kee 2 millions, loolu du tab. Kooku xol bu rëy la. Xam nga tab mooy lan? Bu nit ki ñëw lu mu fi fekk rek nga jox ko ko des ak Yàlla. Ku na rek nangoo joxe la nga am des ak Yàlla rek tabe nga. Nda denc 100 millions dindi ci 1 million maye du tab. Na nga maye lu rëy rek waaye tabe wo. Bala ngaa tabe mu nekk 100 000 francs nga maye ko toog. Ah, muy la waajee waxoon, ah c'est ça, loolay tab, joxe ko toog. Muy la waajee waxoon nitu Yàlla ba daf ko fekk mu toog, mu ne ko nu ñuy génnee azaka. Nitu Yàlla ba ni ko ci ñun wala ci yéen? Mu ne ko ci ñun. Mu wax ko ni ñuy génnee azaka ci sharia ba àggal. Waa ji ne ko bu doon ci yéen, mu ne ko dañuy joxe lépp des ak Yàlla. Ñun noonu la ñuy génnee azaka, joxe lépp des ak Yàlla. Mu ne ko nag ku ñëw di wut si xam-xam daa ko jox, ku ñëw di wut si lu mu amit lu mu fi fekk daa ko ko jox, daa ko ko jox. Gis nga, waaw, mooy la ko Cheikh Bou Kounta seedeeloon. Cheikh Bou Kounta dafa am ku ñëw ci moom di wut, mu ne ko fekk nga ko fi waaye xol bu ko joxe ne ko fi carrément.
Ni ko waaye neel ñaa dem, ñaa dem Tiwaawan, Alaaji Malik ma fa nekk amul tus, waaye loo fekk dana la ko jox. Loolu mooy tabe. Ki nga xam ne lu ñëw nga joxe ko, toog des di xaaraat Yàlla. Waaw, loolu lay tabe. Waaye maye lu rëy, kooku may rëy xol la rek.
Ulaika alqawm ashaabu rasuli wa ashaabu tijaani wa ashaabu Usmaana. Moom la Oustaz Mbaye Kassé mooy lan?
Waaw, Sëriñ Adi moo tagg Seydil Hadji Malick ba taggal ko ay àndandoom nag, ni ko ñooñe nag, ñooñu ànd nag yonent bi, ñooñu ànd nag Cheikh Ahmed Tidiane ak ñi ànd ak yow kiif kiif. Waaw, ndax Sëriñ Hadi li tax mu wax ko loolu, nee na keroog ba Seydil Hadji Malick nelewee, nee na ci ëllëg sa baayam daf ko woo Cissé Touré, mu ñëw, mu ne ko ah, sama waa ji nag di sama xel dal na ci moom. Mu ne ko ah, mu ne ko biig Yàlla daf ma ko woon ci biir mbooloo ñu xonq rek, moom dong ca ko ñuul, yonent baa nga ci Cheikh Ahmed Tidiane nga ci, waaye moom dong moog Cheikh Oumar ñoo ci ñu ñuul. Mu ñu ne ma Alxaaji Malick garaat bi mu dese woon ci àdduna moom la ko yàllay tappal tey. Mu ne ko sama xel dal na nag ci sama waaja. Waaw, moo tax ñi ànd ak moom ak gis nga ñi am baatin ñëpp nee nañ foo gis yonent beeg gaayam yi gis ca Seydi El Hadji Malick ci seen biir. Te waxoon na ko ne woon na bu ëllëgee bu yonent bi taxawee ñeenti gaayam yi taxaw xulafa am yu tedd yi, man Malick danaa leen juróomeel. Waaw. Ndeysaan, illaahi dari imaamin kaana day danahu xaful kitaabi. Waaw, moo saa suma ko wax mu ni imaam boo xam ne bii jikkoom mooy xeñ alquran. Waaw, tànk mosu ko teggi ci alquran ak xadis. Loolu la rawi sëriñ sëpp. Ñi dañoo roy yonent bi ci lii, ñi roy ko ci laa, moom mu roy ko ci lépp. Moo tax mu ne woon sama tànk su tuuti si de du teggi ko ci tànkam de. Waaw, sama tànk su tuuti si du teggi ko ci tànkam de, ci laa koy teg. Moo tax nee na ba tey wala li ko taabaan wax ila karimin taqiyin majidin wariin kama tawarra ahlul majdi wal karami. Malik si la wax, Malik si man lam yazal muskaana munfatiman yad'u ila Allahi aqwaman min al umami. Ne ba mu feree ba léegi day woote jëme ci Yàlla. Waaw, nee na wala boog li ko doomam bu tedd ba wax Serigne Babacar Sy, fa abshir ya muridu bi nayli cheikhin faridi al asri min tuxafi zamani. Mu ne yow taalibe bi bégal, kontaanal ci am sëriñ bu mel na Babacar Sy, bu mel na Alaaji Malik, kenn la ci jamono. Te bu doon musée ñu ni ca ya gën a cher yi li jamono am, ña ci gën a cher Alaaji Malik ca la bokk. Mu ni huwa alalamu alfaqihu nazihu ilmi xalifatu cheikhina nahji tijani huwa albahru alqidamu fala yutaama ida al amwaaju faadat min maani huwa alkaramu almasilu fala yusaaxa ida rufiat ala aljuudi alyadaani huwa alkaffu almaniu bila irtiyaabin huwa cheikhu dalilu ila aljinaani huwa sanadu rafiu wa du iqtifain ala sunani rasulu mughisi jaani huwa cheikhu almurabbi kulla daanin wa qaasin walqutuufi li kulli jaani. Sëñ Babacar ko wax Seydi El Hadji Malick Sy, lahu himamun tasaamat aliyatun ala qafi alxaqaiqi bimtinaani. Ndeysaan, benn nuuñee bu am solo la. Nee na wala boog la ko beneen doomam bu wax mu di Seydi El Hadji Mansour Sy, mu ni fa cheikhul murabbil muraqil mudarrisu kull al ulumi shahiri al alam imamun bihi yuqtada lil huda wa ruknul anami alladi lam yanhadim wa satru shariati summa alxaqiqati fulku najati alladi man xatam fa yowman taraahu li tadrisi wa yowman li waadin wa hadi al umam wa yaqudu waqtan yarumu rida yunaji ilaha bi qalbin salim. Waaw, nee na wala boog la ko sama turandoo wax Alxaaji Abdul Aziz, ida saxa minni lwuddu yaa cheikhu fajcalan qiraaya ladayka al yowma nadrata atfati. Mu ne ko su fekkee sama cofeel ci yow lu wér la, yow sama sëriñ bii, li ma bëgg nga berndeel ma ko tey mooy nga xool ma bëtu ñeewante rek, loolooy sama bernde tey. Laqad saxa anna al wudda fiika muxaqaqun li wajhi ilahi al arshi Baaril bariyat. Mu ne ko nag te sama cofeel lu dëggu la ci yow, te Yàlla dong nga tax nag soppewu ma la dara lu dul ngir Yàlla. Te nag man tam comme soppelu ma la ngir Yàlla, doom ju nekk am na droit am dara ci baayam bu baax, te sa doom laa nag. Wa xaaliya cheikhi laysa yaxfa alaykum bunayyaka adrik yaa waliyi wa uddati aya walida almansuuri yaa xayra mafzai xadima Abil Abbas xuzli yudayati. Loolu la ko Alaaji Abdou Aziz wax. Wala boog mu ni lim ko wax ci wolofal ba tey, dekkal na daara yi, dundal diina duuna mira, in kunta taalamu shay'an gayra zaaka waxal. Nee na soo xamee leneen ci Cheikh El Hadj Malick lu dul dekkal daara yi ak dundal diina, soo xamee leneen wax ko. Wa sunnatul Mustafa yow rek yaay ki ko xeñ, min duni shakkin wa rabbil arsh yaa ko jëmmal. Nee na wala boog la ko Ibnu Baaba wax, kenn la ci kilifa tariqa Cheikh Ahmed Tijani, ba mu faatoo ndeysaan mu ni mu di ko martial nag di ko jooy, mu ne badrul kamali wa misbaaxu duja afala tardawna yaa xayra qawmin bil qada afala. Mu ni weeru mat wa làmp lëndëm ya suux na, te mooy Cheikh El Hadji Malick. Waaw, mu ne weer wu mat wa làmp lëndëm ya suux na. Waaw, yéen taalibe yi ndax du ngeen gërëm li Yàlla dogal? Mu ni tàgge nañu Seydil Hadji Malick, ma wax ka ko tàggee ni ko waaw yow itam yërëmal xam-xam ak jëfe, xam-xam ak jëfe. Muy la ko sëñ Babacar Sy wax, dangaa fekk xaleelu góoru njagamaaru xam-xam nga may ko xaleelu góoru jëfe. Waaw, njagamaaru xam-xam nga may ko xaleelu góoru jëfe. Xamoo am xam-xam yomb na, jëfe xam-xam ba moo jafe. Maodo nag loolu la doon def, jëfe xam-xam. Mu ne ko nag yow miy tàgge yërëmal xam-xam ak jëfe ga ci tàgge bi ngay tàgge Seydil Hadji Malick. Mu ne ko naayta xayra imaamin kaana yurshiduna wa kaana yamna laala wa zalala. Tàgge nga ngën ji njiit ki nga xam ne moom daan jubal dinu tere sànku ak def ay rëcc-rëcc. An il imam al humam al xaaji Malika man amsat maasiruhu bayna al wara masala. Bii mu ni ko ida anti qad ambatti yaa ardu malaki ama kunti fi xuznin ala alxaaji Maliki. Bi Maodo nelewee nawet jot mu taw suuf si sax ñax, mu ñëw ni ko suuf yaay sax ñax, yaay sax ñax, ñu jël Alaaji Malik def ci sa biir ngay saxati ñax, yow daal ko yóbbu bàyyi la. Ak Alxaaji Abdoulaye Niass ñoo bokk semaine bu ñu demee di ñaari ngënk. Mu ne yaa sulmatan fi diinina al islaami min xalqi qarnay haamati al ilaami. Mun sëtëtëtët mu ni kàmb gu mag am na ci suñu diine lislaam bi, ci summi gi Yàlla summi ñaari béjjëni kaañ xam-xam, ñuy ñaari sang, di ñaari aalim, di ñaari nit Yàlla, di ñaari way sóob nit ñi ci yoonu Yàlla. Mu ni shamsun wa shamsun, jant ak jant, ama shamsin xaabata fa bakal wara li takaasufi l azlaami. Mu ni man li tariqi wal madarisi wal manabiri wal maarifi baadu wal aqlaami. Mu ni waaw léegi nag tariqa bi kana koy sàmmati, eko daara yi kana koy dundalati, mimbari jàkka yi kana fay taxawati, xam-xam bi kana koy joxeeti, xalima yi kana koy bindeeti, ñi fi nekkoon di ko def dem nañ, te mooy ñaar ñi. Mu ne ana kan mooy solutionner problème yi su xel yi ñi gën a ñaw xel gën a am dégg lottee, ki daan résoudre problème yi di ko solutionner dem na. Léegi nag bu problème amatee kan la? Mu di Cheikh El Hadji Malick. Mu ne nag wala li gën a gàtt ci El Hadji Malick gangoog li ñu gën a xam, kenn la woon ci nekkal yonent bi.
Wax naa ko barki dem benn baay, dama kon tariqa Cheikh Ahmed Tijani ñaar lañu ci Yàlla jox ñu ñuul, kenn ki mooy Cheikh Umar Fouti, kenn ki mooy Cheikh El Hadji Malick. Ma ne ko Cheikh Umar, ma ne ko ci xam-xam rek bind na 27 téere. Ma ne ko ci jihaad xare na 100 xare, 100 jihaad. Ma ne ko dugal na 70 buur ci lislam bi, ubbi na 7 réew. Ma ne ko ci wàllu cër ci Yàlla daana wax ni xawma gox yi ci kaw asamaan ak gox yi ci kaw suuf bu ma ci gën a miin, ndax yépp laa miin. Ma ne ko ka ca topp di taalibeem di Cheikh El Hadji Malick. Ma ni ko def parcours bi mu def, wër fu nekk, niñ leen ko limale, fu ne mu dem fa jàngi xam-xam ba am xam-xam, ñëw Tiwaawan installé, liggéey fi lim fi liggéey, dem na Makka ak tànkam dellu si, toog Makka lam fa toog ba yonent bi ñu ko dellul Sénégal, sowe ji waa Sénégal, mu dellu si ñëw installé Tiwaawan, bind na 33 téere moom Seydi El Hadji Malick. Ma ni ko liggéey na itam ci zawiyam guddi ba ñu fekk ko ni ko jaawaz sa Umar al Fuuti 40 maqaman. Ma ni ko nee na Cheikh Ahmed Tijani jàpp na ci loxoom ba ci yonent bi, ni ko Malick mii laa la doon wax. Mu ni la ko fa yonent bi defal du ko wax kenn, donte ne woon na ko soo demee wax ko ku la gëm, mu ni du ko wax kenn, daf koy denc ba ëllëg ñëpp gis ko. Waaw, mu dund ak tubaab yi te masuñu ko mënal dara, masu leen a soxlaal dara, waaye masuñu ko mënal dara. Fuñ ko napp rek mu jaar ca fa ca des di leen xool. Ba mujj tubaab yi xam ni kii seen baay la, bàyyi lañ ko mujj def. Lu leen jaaxal ñu ñëw ci moom, mun leen jaar leen fii, jaar leen fële. Kooku nag kon tabarakallahu mooy seen sëriñ. Ah, kan daanaka xam naa yàpp sax moom taamuwu ko woon, ndax moom ci wàllu lekk daf ci simpaloon. Li mu gënoon bëgg daal ci lekk mooy laaxu daqaar. Waaw, daaw lekk yàpp parce que ne day joxe graisse, te nee na du dem mukk ci Yàlla di fa yóbbu graisse. Moo tax ba mu feebaree góor gi ma Baraan Njaay ñëw tiim ko ni ko sayyidul qawmi, loolu la ko daan wax, sayyidul qawmi, yow sangu nit ñi, na nga def? Ah, maa ngi tëdd de. Mu ni ko dénkuñu awsi bina. Mu ni tekk ba mu yàgg, mu ni ko ah, xam naa du paase de. Wa ma ataakum rasulu fa xuzuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu ni ko dénkuñu yow mi sangu nit ñi. Mu ni ko ah, ndénkaan ne du paase li Yàlla wax yonent bi ci alquran rek, li leen yonent bi indil jël leen ko, li mu leen tere bàyyi leen ko. Góor gi taxaw ba yàgg sa mu ni ko ma baraan téyel ma, téyel ma sama përëg. Mu ti përëgam ñaari baaraamam yi daje, mu ni ko rattal, mu ratt ba ci concom, mu ni ko dellool, mu delloo, mu ni ko hakaza, nii laa ko bëggee woon, parce que dem ci Yàlla di fa yóbbu graisse xaw ma lu may lay. Mu jox ko bu dee soow, ñu ne ko lu tax doo lekk soow? Mu ni soow nag wañ ko ratte laa wóoluwul, ndax xaw ma mas na ruur toolu jàmburam déet ma cay bokkaale. Ñun de dañuy tappar ñi di sax rek. Wallaahi.
Nee na nag kon nag kooku moom wax naa ko barki dem bi ma demee Paris, dem julli ji ca jumaa ja. Le recteur m'a reçu parce que dañ ma waxoon ni ma dañu bëgg boo jullee nga def fa benn intervention ca jumaa ja. Man leen d'accord, waaye nag tasanteeg xew-xewi États-Unis bi am, recteur bi ñëw ni ma daal su ma sañoon rek nga julli te bañ a wax dara, ndax dañuy surveiller lool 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 lool. Ma ne ko d'accord, comme danaa fi def conférence sax gannaaw ëllëg ci samedi ji. Ma ne ko mën naa julli rek dem. Ba ñu jullee ba noppi nag mu recevoir ma, maa ngi ma àndal ñëpp. Ma ni ko jumaa ji kontaan naa ci julli si fi, ndax sama maam moo teg xeer wi 1922, Alaaji Abdou Kan la Alaaji Malick yabal mu teg première pierre jumaa ja ca Paris. Ma ni Sénégal yi da ngeen xamul rek, waaye jumaa ji yéen a ko moom. Xamul li ngeen ko bàyyee ci loxo naar yi, waaye yéen a ko moom. Alaaji Abdou Kan moom la Maodo yabal mu jóge fi 1922, boobu Maodo ngi ci feebar bi. Tubaab yi moom la ñaanoon mu dem Paris tegi xeer wa, mu jox leen ngante ni sama yaram dafa diis. Ñu ne ko kon nag tànnal ku la neex. Mu ne kon nag woo leen Alaaji Abdou Kan, ndax moom laa yabaloon mu dem ñaani xaramayni sharifayni pour guerre bi jeex. Ba mu wàññi ko mu jaar Paris, président de la République recevoir ko, takkal ko Légion d'honneur mook Cheikh Soukayriju mi nekkaloon Cheikh Ahmed Tidiane ca Fass. Kon nag na dellu. Alaaji Abdou Kan moo dellu tegi xeer wa. Moo tax bi Maodo yi génn àdduna fekk ko fi. Ma leen kon jumaa ji seen jumaa la. Mu ne nag kon Seydi Hadji Malick ni mu déggee ak cëriñ du mystification, un grand mystificateur di nax nit ñi. Nee na sëriñ goo xam ne dañ ko falsifié, nga xam ne moo musiba moo matale tey Sénégal, ku ne di woote di nax nit ñi, dëkk ci lu bon, di tooñ, di lekk riba, di fen, di wax lu amul, di dajale alali nit ñi di ko lekk bi xayri tiibi anfusihim, ci dudul seen teewu bakkan. Soo duggee ci biir néeg bi lu ne nga def ko lu la neex, soo génnee di jak-jaklu. Looloo xew, xam ngeen ko. Moo xew de. Koo wax rek ma duur la baaram, koo tudd ba Sénégal daj. Nee na moom jàppul woon cëriñ ni muy kaala gu rëy rek, wala tegle ay mbubbu jugur juguri, wala soli manto ki jàllaabi yu ñu ñaw ba mu rafet, wala yore kurus di bàcci bàccee, wala xemmem li ci loxo jaam yi di ko xëccoo di ko nangu, wala di wujjante taalibe yu bari, wala ñu la topp, wala di mbubboo melokaanu waliyu te fekk xamoo sax fa Iblis dëkk. Waaw, di waliyu waliyulu ci neen ak fen, di woote lu dul dëgg, di sos pour nit ñi wóolu la. Te gis nga nit Yàlla mën na njaaloo jigéen, Yàlla jéggal ko ko, mën na lekk riba, Yàlla jéggal ko ko, mais bu fenee rek Yàlla rekki ko. Moo tax sëriñ bu la fen bàyyi ko. Nee na di woote loo xam ne amul cosaan ci diine, taxawal lu la neex, teg fële alquran ak sunna, tëral sa yëfi bopp, wacc fi jëfi saxaaba yi al ajla wa salafi saalih min attabiin. Nee na Maodo loolu du woon mbiram. Nee na loolu du woon mbiram, déedéet. Nee na loolu du woon mbiram. Nee na dafa nekkoon ko xam ne dafa doon xeex ak bidaa, bidaa la gënoon bañ, ak Charlatanisme, ay téere ki saafara. Téere ki saafara bokkul ci tarixa bi, bokkul ci leer, lëndëm la, njibar la. Te dama ko wax nit ñi ni leen, léegi gis ku ñëw ni la ñaanal ma, nga ñaanal ko, mu ne fen doo ma defal dara, man lanati. Man leen bu dee bind saafara ak téere moom bokkul ci suñu, bokkul ci kër Alaaji Malik. Saafara ak téere déedéet, xamuñu ko. Parce que loolu bari na ku tere dem, ku demul moo la tere dem, ndax boo ci duggee rek dugg ci fen. Waaw, téere, saafara, xaatim, ba kañ? Nee na bokk ci. Nee na daf daan dundal sunna ak topp jeexiti mag ñi ak wéral déggi ni nit ñi ci diine. Gis nga Maodo yu bari moo ko fi dindi. Bu njëkk bu ñu daan maye jabar dañuy indi juróomi xobi pon, Maodo indi guro. Moo leen ni pon ñëpp du ko jëfe te guro ñëpp mën na ko yëy. Dee leen jënd guro te bàyyi pon. Nee na itam tubaab yi mu fekkoon dafa indi neutralité, indi itam politique gu naxante ba du ñu yàq liggéeyam. Nee na ak jaar ci njub ba loolu ci la fàggoo ñoom ñëpp seen cofeel. Nee na mu taxawal fi lim fi taxawal te gànnaay génnul. Bañ ko ne góor gi mag ñi te ngaa woote jihaad, mu ree, mu ni jihaad, ñu ni waaw, mu ni wolof de jaralu ma tekki sàkket bu ma mënul takkaatal sama bopp. Mu ni bu ma fi woote woon jihaad, yéen ñi ma ci dugal da ngeen koy bàyyi ci sama loxo daw. Deuxièmement, yéen ñi ma àndal da ngeen def ci bàkkaar loo xam ni moo ëpp yoolu jihaad ji. Kon bàyyi leen ma, ma jihaad ci sama kurus. Kurusam la jihaate. Di tubaab yi mu teg leen fële, laaju leen dara, bëggul ci ñoom dara, xamaluñ ko tus. Nee na ci stratégie bu sage bi ci la jëfanteeg tubaab yi, ci la fexe ba raxal seen fiir yépp, aar diine ji, aar pas-pasu jullit yi ba kenn falsifié ko. Nee na ci biir stratégie boobu ci la liggéeye ay nit Yàlla. Te gis nga tabax usine buy defar tomate, tabax usine buy defar lait, tabax usine buy defar dëwlin, tabax usine buy defar bool, tabax usine buy defar tissu, ba usine yi daj, defar benn nit ba mu mel na Yàlla bëgg ko gën a jafe. Nee moom nag mu defal ay góor yoo xam ne ay exemple lañu ci seen conduite jikko, ci niveau bu kawe ci xam-xam, nekk ay sëriñ, nekk ay muqaddam, nekk ñu fiir ci seen diine ak ci tariqa ba ñu bokk. Nee na nit ñoo xam ne yeyoon nañu seen tur ñu di ko tudd ba faw, seen xel di leer, liñ fi bàyyi nekk ndono. Nee na ñooñee danañ leen ci tuddal ay nit. Muqaddam yi mu fi bàyyi woon kenn ku ne mel na ñoom. Mor Anta Kebe, Momar Binte Si, Alaaji Rawaan Ngom, Cheikh Baba Njong, Momar Gueye Barñi, Alaaji Ilimaan Saaxo, Malick Ngiraan, Suraxatu Jenn, Daouda Fall, Masamba Yaasin Sey, Alaaji Maxtaar Sall, Masaw Jeng, Alaaji Pedar Diop, Abdoulaye Samb ca Tëngéej, Aboubacar Kebe, Mubara Gay, Tafsir Abdourahmane Gay, Birane Ndiaye, góor gi Njaga Ndiaye, Cerno Kanji, Cheikh Aliou Gadiaga ca Ngajaga, Cheikh Massamba Gueye, Serigne Ousmane Gaye, Makhtar Sall, mbokk Mayor Sall, Ismaïla Diène, Alaaji Abdoulaye Ciss, Alaaji Momar Aminata Cissé Touré mi jër Alaaji Adi Touré, Alaaji Momar Khoudia Sy, Serigne Amad Dafe, Serigne Momar Lo, Serigne Amadou Mbodj, Alaaji Omar Diaw, Cheikh Mouhamad Ali, Mouhamad Habibulaay Mahanda, Tidiane Ibnu Baba, Njaga Diop, Serigne Aline Ba, Alaaji Abdou Kante Kaolack, Magay Njare, Maguette Seck, Alaaji Abdou Salam Lo, Ngunta Diop, Abdoulaye Gaye, Ahmadou Gaye, Alaaji Mayor Sall, Mayobe Seck, Babacar Dieng, Daouda Dia ca Mbëlëxe, Alaaji Malick Sarr, Alaaji Salif Mbeng, Alaaji Adama Ndiaye, Alaaji Biram Gay, Mademba Thiam ca Ganket, Ahmad Anta Samb, Alaaji Sëñ Amad Saw, Alaaji Abdoulaye Saw ca Dagana, Alaaji Abdou Fati Ñang, Sëriñ Lamine Fall, Ahmad Gay Josi, Ibrahima Ndiaye, Sëriñ Mor Fay, Ahmad Diaw, Cheikh Ka, Seybatu Fall, Mawlud Fall, Mboor Ndooy, Mboor Samb, Makhtar Diop, Youssoufa Diop, Madoun Sarr, Malick Ndiir, Alaaji Aliou Dia, Alaaji Ndari Mbay ca Gabon, Alaaji Amad Bouya Gueye ca Côte d'Ivoire, ak Alaaji Lamine Cissé, Makhoudia Ndiaye, Assane Diaw, Serigne Momar Binta Kane, Malick Salaan, Momar Awa Dieng, Moustapha Diop, Jibril Kene, Moustapha Diop Ndakaaru, Ahmad Sarr, Aboubacar Kebe, Momar Ndiaye, Birane Sarr, Moussa Niang, Serigne Aline Gueye, Momar Faye, Ngunta Diop, Khalil Camara, Aliou Fall, Alaaji Wàkk ba ca Banjul, Abdou Kandji, Aliou Diop, Aliou Gueye, Momar Basin. Lim nañ leen ba ñu nekk 500 ñoo xam ne Cheikh El Hadji Malick bàyyi na leen fi ñuy ay muqaddam. Len nat rek lañ ci tudd, mu door a dem. Moo tax mu ne ulaayika al qawmu ashaabu rasuli wa ashaabu tijaani wa ashaabu Ibnu Usmaan. Moo tax Cheikh Gassama ne ko bàyyi Maodo Sey, yaay sunu njiit, baboo fi nun taxul nu tiit, foo nekk doo dañ dinu niit, doo jóg fi nun subaak marax, amoo moroom xanaa boroom, yonen bi yaa fi doon donoom, sa dundu géey sa mépp koom, sa mbir dëppoo lewer ci yax, yaa mata roy si ku la roy, Cheikhu Tidiane Chérif la sëy, te Cheikhuna waaju ko roy sunna si yonen bi doo ko rax. Wuññe nga fii lu duy lëndëm, wuññe leru yi ci ngëlëm, leeral nga gaañ yi daan xalam, ba waa ji jóg ci ñoom di dex. Xamle nga fii ba ñépp xam, bëbbal nga fii sa dex yu lëm, ba waa ji daan gëŋiir lu gëm te taalu loo fi benn sox. Yoroo lu dul sa téere bi, kursi bi ak sa gopp bi, fii nga xaree sa jàng bi, lii nga saxal ba ñépp fax. Di jàng ak di jàngloo, di topp ak di topploo, di moytu ak di moytuloo, nga nekk woon masoonu nox. Roy leen ci kii moo di ki doy, dañuy digal moom du nu jay, te it wutul waaju ko fay, moo doon imaam na sedd yax. Da lay digal du la dugal, da lay yëgal la lay bégal, digale la ak ëllëg bugal, te day jëfal la Yàlla wax. Da lay digal na ngëm gu wér, jullil di woor génneel la war, na aj kaman di leen sikkar, sax leen ci lii du ngeen torox. Na ngeen taqoog amal lu lew, koom mu lewul du doon mu law. Na ngeen di gor ñu ñëpp naw te bañ di saf boroomi tax. Na ngeen yaroog di moytu tooñ, na xol yi laab te ngeen di muñ. Saa yu amee julli bu fee na fekk Yàlla mooy ki tax. Njàppa taxoon lex yee lerax, jullee taxoon jëbey melax. Mujjoon na ngi dëjaay bu sax, cëram ya dootuñu senax. Te bu bëggoon lu ne mu am, te bu bëggoon lu ne mu ñam, waaye bëggul ngir li mu xam ni ruu di nit yax day fënax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.